Asalaamaaleykum mbokki citoyen Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi ñëw nag di leen présenter système anti corona, parce que comme que nee nañu coronavirus amul remède, amul vaccin. Li ci mën a musal nit mooy nga set. Moo tax selon les règles édictées par le service d'hygiène du Sénégal, système bi ñu leen koy digal ñun suñuy yéen suñuy mbokk, rawatina yéen ñi nga xamante ne ñun ñoo bokk askan wi dëkk fii ci sunu diwaan bi di gàtt, n'est-ce pas? Ku ci ne na def lu ci mel ni système bii. Bidon la ñu def, def eau de javel ci biir, jënd saabu ordinaire teg ci kaw, jënd benn siwo teg ci suuf. Gis ngeen ni ko waa ji di defee. Da ngay jël saabu bi, xam nga, diw say loxo, frotté ko pendant au moins 30 secondes, nga jël ubbi robinet bi, di raxas sa loxo ba ñu set. Ñu def ko ci duggukaayu kër bi, maanaam ci bunt bi. Kuy ñëw nga ñëw raxasu balaa ngaa saafoonteeg waa kër gi. Kuy génn tamit nga raxasu doog a dem. Rek waay, rek waay, nañu ko defee nii ñun ñëpp. Bu ko defee ñu mën a am forte chance mucc ci li ñuy woowe coronavirus. Te di ñaan Yàlla nag mu musal ñu ci. Sénégal nag demee na nga xamante ne léeg-léeg nit dina dugg ci sa kër, mais doo ko mën a wax dama raxasu fële. Mais yow mi nga xamante ne yaay ki dëkk ci kër gi, te nee nañu coronavirus ni muy wàllantee mooy bu fekkee ne saafonte nga, maanaam nuyoonte nga ka nga xamante ne daf ko am, soo laalee sa gémmiñ, maa nga laal sa bakkan, maa nga laal sa bët, daf lay wàll. Kon bu fekkee ne saafonte nga ki nga xamul fu mu jógee, nga éviter bañ a laal cër yooyu ñu wax, mu di gémmiñ, mu di bët, mu di bakkan. Boo paree nga dem raxasu ji, loolu mën na la cee musal. Kon lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen présenté, di ñaan ñëpp nag, surtout waa Gàtt, ñu def ko ci seen buntu kër yi. Bu ko defee ñu mën a mucc. Gis ngeen waa ji ñu koy defee, ñu mën a mucc ci coronavirus. Coronavirus kat nekk na feebar ba nga xamante ne xejul ci sunu askan yi, parce que ñun amuñuy moyen, bariwuñu ay moyen. Kon bu fi duggee rek mën naa def ravage yu bari. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ñu def lu ni mel, bu ci kenn am lenn looy rus, bu ci kenn nekk di wax leneen. Lii feebar la ba nga xamante ne Yàllaa ko wàccee, waaye saafara bi nekkul leneen lu dul lii, parce que amagul vaccin, amagul remède. Kon ngir Yàlla li lay war a sol, nañu koy defee nii, comme ça ñu mën a am forte chance man ci mucc. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.